Jërëjëf, ñu ngi ak Mbaye Diop, président écurie Fass Bendo, moom lañ moom dalal tey fii ci restaurant Tawfekh. Donc ñu fas yéene waxtaane nag ak ki nga xam ne mooy combat ak Ada Fass ak Eumeu Sène. Daañu waxtaane aussi AG bi nga xam ne moom la doon adopté statut ak règlement pour la nouvelle fédération qui aura lieu le 8 novembre incha allah. Daañu waxtaane tamit li nga xam ne moom mooy actualité làmb. Xam ngeen ni xew-xew bi fi amoon démb aussi, Pokola bi war na si troisième étage yi. Yooyu yëpp daal daañu ko waxtaane ak ki nga xam ne mooy Mbaye Diop, président Fass Bendo. Mbaye Diop, président, maa ngi lay nuyu.
Waaw Ndeye Comba, ñu ngi lay fay, di la dalal jàmm, di la sargal, di rafetlu sa teewaay fii. Waaw, xam naa ne yàgg na sax, xëy na bëggoon nañu jotaay bi, waaye xam naa ne tey la ko Yàlla dogal.
Lu jot yomb.
Waaw, lu jot yomb daal.
Voilà président, li may njëkk laaj mooy actualité làmb ji. Démb bi nga yeewoo nga dégg ni am na kenn ci sa njaboot, muy Pokola, dafa jóge ci troisième étage mu daanu.
Waaw, loolu nag de nekk na vraiment xibaar bu métti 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 ak heure bi ñu ko yëg, vraiment nekkoon na choc trop ci man. Waaw, parce que troisième étage moom, ku ñu wax ne troisième étage la jóge daanu, vraiment lu bëri ngay xalaat ci moom.
Bien sûr.
Voilà, lu bëri ngay xalaat ci moom. Donc waxuñu sax mbiru bakkanam yooyu wala carrière am, waxuñu carrière am, mais bakkanam mënoon na ca des. Waaw, mais Yàlla baax na ba mu ngi avancé. Voilà, donc amul fracture, yooyu yëpp gëstu nañ ko, mais Yàlla na si Yàlla def jàmm daal, Yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Ban message nga mën a lancer en tant que président écurie yor ay xale yu mel ni moom?
Bon, xanaa ñuy gën a di dénkaanewaat seen bopp te jéem a gàtt tànk gàtt làmmiñ. Waaw, mbër dafay am gétt. Waaw, bañ a bëri dugg dugg, et puis am heure yu ñu war a génn ak yu ñu warut a génn, ndax am na heure yoo xamante ne bu ñu la nee fii la jógee doog a ñëw foofu, xam nga yooyu yëpp da ngay def rapprochement bi immédiatement, da ngay xam ne peut-être que comme ni ñu ko waxee rek, àndul ak sagom à 100 %. Parce que bon, leerul ñëpp nag, leerul ñëpp, parce que mi ngi si mi ngi faju, génnagul, xamaguñ nu mu demee circonstances yi. Mais vraiment daal, li may ñaan di ko gën a waxaat mbër yi mooy ñu gën a am gett di dénkaane seen bopp te toog.
Di ngi wax tamit moom ak xaritam noo àndoon fi nga xam ne mooy Ibra Naajo ba. Ibra Naajo ba ñu nekkoon. Léegi mi ngi wax tamit ne Ada Fass mi ngi fa woon.
Bon, loolu leeruma à 100 %. Parce que Waaw, ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy dégg, parce que loolu moom jàpp naa ne bu amoon dina gën a fës, ndax vidéo yi ñu ngi fi ak yu demee noonu.
Mais yaa ngi koy dégg.
Waaw, xëy na nag site yi am na ñu titre rek, liir naa, am na titre yu ma liir ne moo Ada Fass ñoo ànd wala yu demee noonu, mais bu doon ñoo ànd, peut-être dinañ wane benn séquence boo xamante ne foofu la woon, ndax vidéo yi ñu ngi fi, ñu ngi filmer ak yëpp. Waaw, gëwuma ko daal, gëwuma ko vraiment.
Vidéo yi mi ngi fii comme ni nga ko waxee, mais est-ce que tamit jël nga sa téléphone woo ki nga xam ne mooy sa poulain, laaj ko est-ce que effectivement mi ngi fa woon?
Bon, jotuguma ko direct, mais am na ko ma jot ko jege, waaye moom amagul woon lu leer aussi ci li ngay laaj nii, amagu ci woon lu leer, voilà.
Kon daal c'est l'omerta, kenn xamagul.
Waaw, actuellement xaw ma vraiment, xaw ma ndax mi ngi fa woon wala nekk fa woon.
Président, loolu nga sa xawul doy waar tamit.
Ah waaw, xaw na doy waar nag, xaw na doy waar, mais ni circonstance yi demee la ak ni mu xaw a betteel, te moom it fan yii dafa xaw a naqari jot tuuti. Waaw, man tegle naa ay yoon di ko woo yoo xamante ne du ma ko jot, damay mujj yónni kenn si moom wala yu demee noonu, voilà.
Ok, mais des fois sooy dégg ci yenn yi, gis nañu ki nga xam ne mooy sa poulain, muy Ada Fass, souvent ñu koy dégg ci yenn yi, est-ce que des fois ça te fait pas mal? Amoon na sax benn sortie boo defoon nga ne boo koo déggati mu waxati lu jëm ci yenn attaques yi ci Ada Fass, di ngeen ko porter plainte. Et pourtant des fois j'ai l'impression que moom mooy prêter le flanc, moom Ada Fass.
Waaw, loolu sax suñu secrétaire général Adama Soumaré moom moo defoon sortie boobu.
Waaw.
Boobu du woon man en personne.
Ok.
Voilà, donc mais moom aussi li ñuy wax Pokola rek lañ koy wax. Waaw, mbër dafa am fu mu war a yem. Voilà, dafay gàtt tànk, dénkaane boppam, toog benn place. Voilà, du fu nekk lañ lay dégg, sur lu ne lañ lay dégg. Waaw, moom nag ñu ngi koy gën a ñaaxaat ndax jamono yi gis nañ changement ci moom. Waaw, mais nag vraiment doyul. Waaw, bëgg nañ mu gën a yokku jéego yi. Waaw, mais gis nañ changement ci moom. Waaw, gis nañ changement, ndax nit bu defee loo xamante ne waru ko def, nga taxaw wax ko ñëpp dégg. Bu fekkee mi ngi am évolution tamit, war nga am ngoru taxaw ne ah, gis nañ ne mi ngi évoluer, au moins pour soññ ko, gis ne mi ngi évoluer. Depuis bi mu jëlee combat Liss Ndiago bi ak léegi, gisuñu mu def benn débordement. Wax dëgg Yàlla, dégguñu ko fenn tamit. Dañ koy ñaax nag loolu continuer, waaw, continuer.
Débordement yooyu nga doon dégg avant combat Liss Ndiago, est-ce que bi muy bëri ak Lac de Guiers déjà, est-ce que loolu ça t'a fait mal en tant que président, en tant que papa aussi, ak aussi loolu noo ko doon dundee?
Mais bien sûr, xam nga kenn ku nekk sa njaboot moom bu amee ku si jàdd foofu mu metti la. Waaw, ndax ñëpp nga boolendoo, peut-être yarandoo leen, am foo leen teg. Bu fekkee ñii dañu jaar nii, ñii jaar nii, ki jaar nii nag di nga ko topp, soññ ko, gën kiiwaat ko, dëppaat ko, xool mu xool beneen yoon, xam nga.
Mais du ku ñuy sànni aussi, comme li may faral di wax, doomu aadama la. Wala xadd karam naa ba ne aadama. Waaw, Yàlla moom lépp lu mu sàkk doomu aadama moo ko ci gënal. Bu doon pañe guro la, dañuy xool yu sànqar yi dindi di sànni, mais doomu aadama kenn du ko sànni, dañ koy récupérer. Waaw, aada bu doon lu ñuy sànni la, kon heure bi du ngeen ko déggati, du ngeen xamante si lu mu ne. Mais dañuy naxante ak moom, di naxante ak moom ba keroog muy màgg, xel mi di gën a ñëw, ndax ñoom ñëpp ay xale lañ. Waaw, mais di leen gën di soññ, seen xel di gën a ñëw. Comme li ma la wax léegi nii, présentement nii gis nañ ni am na changement ci côté boobu. Xëy na wax yi ñu doon wax démb, donte xeebuñu ko woon, donte sax neexu leen woon wala yu demee noonu, mais bu toogee di dégluwaat suñuy wax wala di fàttaliku, dina xam lan la war a def ak fan la war a dem, dina ko xam.
D'accord, ñu ñëw nag si li nga xam ne moom mooy combat bu taxaw moom ak Eumeu Sène. Demoon naa seeti ki nga xam ne mooy Ladiane, mi ngi wax naan Ada Fass su demee defari doole, yokk doole, dina mun yëngal ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Ladiane ne ma du doole kese ma mun daan Eumeu Sène, doole la ak leneen lu si topp. Leneen loolu pour yow lan lay doon?
Bon, leneen li jaaxaluñu, xëy na doole bi sax moo ñu jaaxal. Waaw, doole bi te diggante fii ak combat bi di ñëw, doole boobu dina fi ne. Mais bu fekkee bëre bi la moom, wóolu nañ suñu poulain à 100 %.
Pour yow Eumeu Sène am na tey jii ki nga xam ne mooy Ada Fass am na doole bu war a mën a daan Eumeu Sène?
Moom laa la wax ni man la doole bi xëy na fii ak combat bi di ñëw dina am beneen aada buy ñëw, maanaam doole bi dina yokk bu baax a baax. Mais bu fekkee bëre bi, xam-xam bi, loolu mi ngi fi. Xam-xam bu daan Eumeu Sène mi ngi, ku dul Eumeu Sène sax xam-xam bi ko mën daan mi ngi fi.
Xam-xam bu mën a daan Eumeu Sène.
Loolu moom lu ma gëm la te wóolu ko te vraiment gis ko si sama poulain moo tax ma koy wax.
Ki ngeen di bëree Eumeu Sène, est-ce que xam nga ni nekkul cuune te bàyyiwul boppam par rapport ak nee ñu sax mën na jur ki nga xam ne moom mooy Ada Fass, ndax bu Ada Fass di juddu moom si lay soog a dugg si làmb ji. Te gis ngeen ko tey Eumeu Sène fu mu simee ko kenn du ne accam.
Eumeu Sène Eumeu Sène 18 ans la magee Ada, 18 ans.
Léegi 18 ans la.
18 ans la ko magee.
Ok, nee ñu sport xale koy def.
Tafa Gueye magee na Eumeu Sène 18 ans. Yaa ngi rappelé combat Tafa Gueye ak Eumeu Sène bi waroon am te mujjee yàqu.
Mujjul am, waaw, ñoom ñaar
Voilà, donc kii dafa tolloon si génn, kii toll si dem. Eumeu Sène fa mu tolloon ba dëkk woon Tafa Gueye ba waroon bëri moom, foofu la Ada Fass toll tey ba war a mën bëri ak Eumeu Sène.
Waaw, war mun bëre ak moom, mais est-ce que tamit dina ko mën a daan tamit?
Waaw,
Ñun daan bi la ñuy wax, est-ce que am na bagage assez de bagage technique pour mën a daan ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène?
daan bi jaaxaluñ daan bi. Seetaan nga Ada ay combat am yëpp?
Seetaan ay non, seetaan ay combat yëpp moom, mais am na si yu ma seetaan.
Seetaan nga ko? Waaw, c'est que Ada ñu bëri dañ koy yéex a xam.
Seetaan naa contre Zarko, seetaan naa contre Liss Ndiago, contre la ak contre Lac de Guiers bi combat MMA yi.
Waaw, dañ koy yéex a xam. Ada dafa jeexal ay moromam ba pare doog a jël ay magam. Mën naa ne bi mu paree si qualifié ba léegi ci ay magam la ne, te boobu léegi gis nañ évolution, gis nañ. Voilà, même ba ci Lac de Guiers mi ko daan, gis nañ bëri bi mu bëri, ñëpp ko coow. Dafa bëri bëri bu jaar yoon, bu tegu si yoon. Mais defet bu ñëwee tamit ñëw na, daanu ak daan ñoo ànd. Waaw, mais ku dul Eumeu Sène sax Ada mën na ko daan, te daan bu gaaw nag te yomb mën na ko. Waaw, man.
Pour yow Ada Fass mun na daan Eumeu Sène daan bu gaaw te yomb?
Mais jël bu gaaw a gaaw a gaaw.
Eumeu Sène mii,
Eumeu Sène jeexal na, muy fin de carrière.
Eumeu Sène bëreeg Eumeu Sène bi bëreeg barki démb Ndiaye Franc.
Fin de carrière la nekk. Eumeu Sène fi ñu toll nii kii bee fi ne, carcasse bee fi ne, mais Ada Fass mën na ko manipuler daan ko daan bu yomb. Man maa la wax loolu.
Tey jii pour daan Eumeu Sène, lan la Ada Fass war a defaraat wala war a yokkaat wala li nga xam ne mooy techniquement war ko mën a wutiwaat pour ñëwaat daan ki nga xam ne mooy Eumeu Sène?
Waaw, li ma koy njëkk a digal rek mooy dem yokk doole, yokk entraînement yi, yokk sérieux bi ak concentration bi ak récupération. Loolu képp la. Bu dee xam-xamu bëre, loolu mi ngi si boppam bi. Ada xamul lu dul bëre, bëre rek la xam, xamul leneen, amul leneen lu muy def sax. Bëre mooy léppam. Donc xam-xam bi mi ngi fi, dafay yokk doole, yokk concentration, yokk récupération, ndax entraînement bu àndul la récupération du dara.
Est-ce que mi ngi si tànk yooyu?
Tàmbali na ay entraînement am nag depuis avant combat bi di taxaw sax, mi ngi entraîné. Voilà, mi ngi entraîné, xam na li mu bëgg, xam na fi mu jëm. Bi mu jógee si Lac de Guiers dem si Liss Ndiago, kenn waxu ko kaay entraîné, kenn waxu ko kaay jóg fajar, kenn waxu ko del dawi heure bi, kenn del dem sa heure bi, kenn waxu ko dara. Amul kenn ku ko guidé, moom moo guidé boppam entraînement bi war ci combat bi. Bi mu ñëwee aussi dafa wane résultat. Saa bu liggéeyee entraîné, man amuma lu may tiit ci combat am, amuma dara lu may tiit ci combat am. Ci bëre, bu dee bëre na indi doole, doole bu doy ba nga xamante ne adversaire bu mu mënti doon di nga ko mën affronter. Contre Lac de Guiers bu indi woon doole tey kenn du wax, Parce que daf koy daan jël bu rëy bu ko kenn musta daan, mais doole bi moo fa nekkul.
Yaa ngi wax léegi, yaa ngi li nga xam ne accentué wu si doole bi. Te wax naa léegi si samay laaj, nee naa la Eumeu Sène ne kii di Ladiane nee na Eumeu Sène doole kese daanu ko. Te yow sa wax bi yëpp yaa ngi wax doole doole, comme si doole rek moo war a mën daan Eumeu Sène.
Non, doole ak bëre bu set moo koy daan, bëre bu jaaroon loolu mi ngi fi. Moo tax man la sànq bëre bi mi ngi fi, bëre bi jaaxaluñu, mais na dem dolli doole, na yokk doole. Su yokkee doole du taxaw Eumeu Sène 2 minutes du ko bëre moom. Waaw, 2 minutes mu jàll ko jël bu rëy.
2 minutes mu daan Eumeu Sène. Tey jii est-ce que tey jii bu combat bi taxawee, yéen staff yi waxtaan ngeen, toog ngeen, ngeen def réunion, dem am plan de préparation pour waajal li nga xam ne moom mooy combat bi contre Eumeu Sène?
Waaw, combat bi moom nag waxtaan nañ si biñ koy jël ak conditions yi ñu koy jëlee ak yu demee noonu, date bi ak yu demee noonu. Mais combat bi comme mois d' avril la aussi, des na tuuti, des na tuuti. Xam naa d'ici mois prochain, fi octobre, dinañu xam ñun ban plan la ñuy demee ci combat bi, waaw.
Gis nañu bi muy préparé ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, gis nañ ko muy voyage, dem na fi sax Europe, France, préparé préparation bu intense. Est-ce que même préparation boobu lay delluwaat defiwaat, wala da ngeen di xoolaat beneen stratégie, maanaam demaat peut-être xëy na Amérique wala boog beneen dëkk ngeen bàyyi ki nga xam ne
Waaw, lu mu jar rek dinañ ko def. Xam nga Ada dafa allier en même temps MMA ak lamb. Donc am na combat MMA mois de novembre, donc dafay préparer MMA bi en même temps di sóoraale lamb ji. Waaw, moo waral peut-être voyage yi ak yu demee noonu. Waaw, mais lamb ji moom, même bu dee fii lañ koy waajalee tamit, li si war yëpp dinañ ko def, ndax ñun waajal ko fii ak waajal ko fële yëpp benn la si ñun.
Bu combat bi taxawee, seen premier jàkkaarloo dafa ne Eumeu Sène, Ada Fass dafa ne Eumeu Sène combat bu yàgg ngay bëri, muy combat nouvelle génération, maanaam combat bu tegu ci temps la ñuy bëri. Est-ce que yow d'accord nga ni loolu la?
Waaw, loolu bataille psychologique la, loolu diggante ñaari mbër la. Voilà, donc ku ne gis na Ada li muy bëri, ku ne gis na li Eumeu Sène di bëri. Voilà, donc combat boobu daal xam naa ne moom man damay rêvé, wax dëgg Yàlla, Yàlla may ñu fekkee ak tal. Waaw, Tapha Gueye dama ko déggoon mu ne bi muy jubilé dafa ne woon li ko gën a metti ci carrière am bokk na si li combat am Eumeu Sène li tax taxawul, parce que kooku combat jinne la waroon nekk. Combat boobu na moo ñëwaat, combat Eumeu Sène ak Tapha Gueye bi waroon am ci dernier combat am boobu moo ñëwaat nii. Boo moytul Eumeu Sène bi mooy doon dernier combat am.
Lu tax loolu? Lu tax?
Mais âgé na, am na âge wu retraite ah.
Ah, gis nañ fi Bombardier bëri fi presque ba 48 ans, 49 ans.
Waaw, du man kese bokkuma ci moo ko gën, ñoom ñëpp retraité nañ ba ci Gris Bordeaux, ñoom ñëpp romb nañ âge retraite.
Gris Bordeaux neen amagul 45 ans de.
Mais il est de 70, il est de 80, 80 la juddu. Bu ko neexee ne amul 45 ans, mais saison bii di ñëw day am 45 ans. Tapha Gueye bi ñu koy refusé pour mu bëri Eumeu Sène boobu 45 ans matagul, mais si biir saison bi la waroon mat. Donc sa 45 ans bu dee day mat si biir saison bi, kenn du dagg licence boobu, kenn du ko dagg, à moins que nga juddu après 31 juillet.
Ok.
Waaw, mais nag temps wu Alioune Sarr peut-être du temps ñuy Alioune Sarr dafa sévéroon ci loolu, te wax na dëgg, man moom laa àndal, moom laa àndal. Am na âge yoo xamante ne kenn warul bàyyi kenn muy bëri, lu ne xaj na si, lu ne xaj na si. Et puis voilà, très bien.
Boobu médecin yi ma doon wax.
Et puis voilà, médecin moo doon wax, mais ñii doo comprendre. Bombardier ku ko bàyyi mu dem ba am ay 49 ans di bëri, xam nga.
Da def MMA.
Mais waaw, MMA moom bu yeboo ñëpp jàpp si mu bañ a dem. Loolu moom lay ñaan ñëpp ñu jàpp si mu bañ a dem. Bu demee moom dinañ am gàcce, man wax naa loolu. Waaw oui, waaw oui.
Waaw, donc président Mbaye Diop moom lañu dalal ba tey, écurie, président écurie Fass Benno. Mais aussi ñu bëri ñu ngi wax bu combat bi taxawee, nañu wax ne que Ada nañuy wut, Ada day wut yoon bu yomb ndax ay moroom ñu ngi fi, mu dem di bëri ki nga xam ne pratiquement mën na ko romb.
Kan moo fi des si ay moromam? Ada kan moo des si ay moromam si ñi fi des si làmb ji? Xam nga làmb mën nga Eumeu Sène suñu combat ak moom, xam nga kañ la doon taxaw? Avant Lac de Guiers.
La moo ko tax taxawul woon?
Moom moo dem jëli beneen adversaire. Waaw, ñun ñu aussi duñu toog, xam nga làmb amul xaar, amul taxaw di xaar.
Waaw, moo xam.
Ada lu mu bon bon dafa war a di bëri. Man même datu combat bi sax bon neexu ma woon, parce que dafa war di bëri ñaari yoon ci saison bi.
8 mois.
Combat 8 mois ci xale, loolu du yoon, loolu du yoon.
Ah waaye yéen a ko nangu nag malheureusement.
Waaw, mais dama xoolaat ci biir, am na Coupe d'Afrique bu war a am weeru koor gi mi ngi ñëw.
Ak koor bi.
Yooyu yëpp tam ay circonstances yoo xam ne bon foog nga nangu loolu, parce que toog moom amul, toog di xaar amul, xale day jël avance.
Ok. Mais ni ngi wax naan aussi combat bi bu ngeen di combat Eumeu Sène taxaw na, mais amoon na yeneen adversaire yu taxawoon Yoo xam ne sax am na beneen yeneen promoteur yoo xam ne bëggoon nañ ko tëgg ak Ada Fass.
Mais Ada produit la boo xamante ne ñëpp ko soxla. Waxuma la promoteur yi, mais sponsor yi ñoo ko soxla. Sponsor yi nga xamante ne ñooy patron promoteur yi, ñoo leen jox xaalis, ñoo soxla Ada. Boo ñëwee di ut sponsoring, ñu ne la produit bii laa bëgg, mais da nga si def tout loo mën, da nga ko ci def. Donc ku nekk ñoo def proposition, ku nekk bëgg na. Yàlla nag Gaston Production la dogal mu taxaw.
Déggoon naa sax Albourakh mi ngi woon si combat bi.
Ñëpp a ngi ci woon rek, mën naa bañ a lim sax benn structure, mais ñëpp ñu ngi ci woon. Ñett bañ.
Mais pourquoi ngeen choix préféré choisir ki nga xam ne mooy Makan ak Eumeu Sène?
Non, choisir ñu Makan. Alburax moo ñu mujjee tëgg. Makan moo ñu tëggoon si Lac de Guiers 2, jóge fa, Alburax jël ñu.
Waaw,
Ñun nekk ñu fi pour benn promoteur.
mais pourquoi ça a marché, seen contrat réussir ak ki nga xam ne mooy Makan, et que mu échec ak yeneen promoteurs yi? Qu'est-ce qui s'est passé? Xaalis bu leen fay moo bëriwul, wala pour adversaire yi leen proposé moo leen neexul ba ngeen dem préféré jël ki nga xam ne mooy Eumeu Sène?
Waaw, loolu mën na nekk choix d'adversaire, mën na nekk aussi côté kii bi, côté fay bi aussi mën na nekk.
Finance. Ah non, man dama lay laaj mu ne bu ne ma mën na nekk, yow kenn dama lay laaj. Yéen ban choix ngeen jël?
Mën na nekk de toute façon de toute façon de toute façon Bon, adversaire bi d'abord neex nañu, adversaire bi baax na, neex nañu, parce que adversaire yi jeex nañ.
Choix adversaire ngeen jël, sportif wala choix financier bi ngeen choix ngeen préféré?
Booy xool, kenn moo fi des ku Ada mënul bëreel, muy Siteu wala Ama Baldé. Ama Baldé mi ngi France, kenn xamagul naka lay demee. Siteu mi ngi si ay suspension yu kenn xamul naka lay mujjee.
Modou Lo nag, Modou.
Modou Lo dafa jël avance, xam nga ne moo tax ñu jël Eumeu Sène. Modou Lo bu jëloon avance, combat boobu kenn mënul tax ba du taxaw.
Ah mais Tapha Tine mi ngi fi woon.
Non, Tapha Tine bokkul suñu kii ah.
Ah,
Non, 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 Tapha Tine moom bokkul suñu ligne de mire, non.
lu tax?
Non, du suñu choix.
Léegi wala dans l'avenir?
Présentement daal du suñu choix.
Ah ok, dans l'avenir mën na nekk seen choix peut-être.
Peut-être. Peut-être.
Ok, am ngeen si choix de.
Ah waaw, bien sûr.
Si c'est votre choix, comme on dit. Ah, ñu ñëw nag si li nga xam ne mooy wàllum fédération. Gis nañu ce qui s'est passé samedi, ah, accrochage bu am diggante président des lutteurs mi Gris Bordeaux, nekk si làmb, bokk si làmb, ak ki nga xam ne mooy ndawal ki nga xam ne mooy ministre des sports. Déjà yow yaa ngi woon si salle bi, situation bi mu amee, yow en tant que responsable, loolu noo ko dundee?
Bon, dama jàpp ne Gris Bordeaux dafa juum. Dafa juum, juum bu rëy rëy rëy. Dafa juum parce que Gris Bordeaux ci écurie la bokk. Dafa am président, am secrétaire général, am trésorier général, voilà, am ay personnes morales yoo xamante ne yable nañ écurie bi, yabal na leen ñu ñëw toog. Waaw, maa ngi nuyu Bouba Thiaw au passage, maanaam moom ñoo toog, ñoo ànd dem, ñoo ànd ñëw, donc ñoo toog. Donc kooku ndaw écurie bi la. Xëy na moom dafa jiite association des lutteurs en activité, mais lutteurs yëpp dañu nekk ci association d'abord, dañu bokk ci structure.
Lutteur activité.
Bu fekkee d'accord loo ci dara, mais waxtaan la sa structure, ñi lay teewal, bu ñu demee waxal la ne lii ak lii ak lii. Mais yow déjà bi ngay ñëw, yow da nga tardé, bokk woon ci liste bi, ñu dugal la ci liste bi ñi war a wax, nekk woon ci position ci kaw, yaa woon ci suuf, ñu ne la nañ la njëkk jox nga wax. Waaw, boo ñëwee nag di wax te xam li ñu fa dajale, li ñu fa dajale nekkul woon choix ndax bëgg ngeen fédération ou pas, loolu dépassé nañ ko.
Weesu nañu ko.
Waaw, dañu tolloon ci phase boo xamante ne validation la woon, dañu waroon valider statut yi ak règlement intérieur yi, ci foofu lañ tolloon. Donc moom bu ñëwee dafa waruloon def hors sujet quoi, dafa génn ba pare insister bëgg di wax. Loolu moo tax ñu dagg ko. Mais man bu doon man la sax du ma ko dagg, parce que ñi ko dagg ñoo ko gën a jox aura. Fi ñu toll nii dañ ko jox benn coow boo xamante jaru ko woon. Bu ñu noppee woon bàyyi ko mu wax ba pare, ñu ne ko lii nga wax weesu nañ ko 2 weer ci ginnaaw, dañu bëgg nga wax ci actualité bi. Du am coow li, kenn du ko yëg sax. Mais fi ñu toll nii ñëw na indi bruit foofu, ñëpp yëg nañ ko, journaux yi ñi xam ñi nga wax, ñi xamul ñi nga wax, ñi naan dafa war a wax, dañ ko war a bàyyi mu wax, kenn waru koo dagg, kenn waru. Man bu doon man la du ma ko dagg, dama koy bàyyi mu wax ba pare, ma xamal ko, recadré ko, ne ko nekkuñu ci lii, ci lii lañ nekk.
Ba affaire bi amee, yow yaa fa nekkoon, nga fa ku ne Fass ne Fass Benno ak Bouba Thiaw bi nga wax ne moom moo fa nekkoon, moom comment il a réagi, moom ndawal Fass boobu?
Bon, moom dafa xawoon na gêné wu vraiment, parce que nga toog aussi sa poulain ñëw début ba fi mu toll, ba bi muy ñëw moom côté 15 heures mooy wax yu demee noonu, te ñun midi 30 démarré nañ, donc boobu yëpp ñu ngi ci ordre. Sa poulain ñëw indi benn désordre boo xamante ne désordre total, affaire bi mënoon na yem foofu de, amul policier, amul dara, amul dara lu fa nekk. Affaire bi mënoon na yàqu, mënoon na yem foofu. Donc loolu yëpp dara waralu ko lul sa poulain bu ñëw waxee noonu, dina la gêner tuuti. Noonu loolu noonu la demee woon. Mais nag maanaam moom ñoo toogoon, bon, waxtaan nañu, Xamal naa ko ne jarul sax dem di affiché wala di kii, bàyyil ko, gars yi dinañ wax moom génne ko, après ñu yeggale.
Kan la yow ak Tabar Ngéej Bouba Thiaw.
Bouba Thiaw, Bouba Thiaw.
Ok, bi ngeen génnee après le lendemain, est-ce que def ngeen réunion ainsi de suite wala?
Au niveau de Fass wala?
Waaw, Parce que Fass Benno mooy Fass rek.
Bon, au niveau. Waaw, mais bureau yi ñaari bureau la yu bokkul. Ñaari président la aussi ak ñaari trésorier général ak ñaari secrétaire général.
Parce que entraîneur de Fass, kenn si entraîneur Fass day entraîné Ada Fass moo tax.
Xam nga lu tax muy entraîneur Ada Fass? Mais Fass la dëkk.
Ma mën na dëkk Mooy ma mën na dëkk foofu.
Socé Fass la dëkk. Écurie Fass peut-être bëri na ñoo xamante ne dëkkuñu Fass. La majorité sax laay wax. Fass Benno ñoo dëkk Fass. Mais Socé yàlla dafa dogal mu dëkk Fass.
Président bi tamit Fass.
Yar waaw, président bi moom Fass la dëkk ak Bouba Thiaw. Mais mbër yi laay wax quoi. Mbër yi, entraîneur yi, amul kenn ku fa dëkk presque.
Mbaye Guèye, dégg naa Mbaye Guèye, Moustapha Guèye.
Tafa Gueye xam nga kañ lay jógee Fass? Tafa Gueye premier avance am, mi ngi may dégg. Premier avance am si làmb, ñu ngi ko joxee si kaw camion bi. Camion bi ko bi yóbbu bi koy déménager pour mu dem Fass Mbao. Ci kaw camion bi lañ ko joxee avance am. Premier combat am, c'était en 86 su ma jumul. Donc mais nag kenn gënu ko doon Fass wax.
Waaw, loolu
Waaw, dafa défendre couleur Fass, indil ñu lu nekk nag. Ñun ñii tey bu ñu bëggee làmb, wax dëgg yàlla, Tafa Gueye moo tax ñu bëgg làmb.
Su ne Tigre de Fass moom
Bu ñu si moom lay dem. Waaw, ñun moo ñu tax di jooy si làmb, moo ñu tax di bëgg làmb ba tey li xew yëpp xew.
Ok, est-ce que xalaat ngeen benn jour ngeen booloo nekk benn comme nu Ndakaaru demee def fusion ak écurie Fass?
Bon, loolu
Waat nekk Fass, nekk Fass rek.
Loolu mën nañ di jàppalante saa ñu booloo. Waaw, booloo bi day anéantir affaire yi, day yéexal xale yi.
Ah bon?
Ah si si.
Pour yow booloo Fass ak Fass Benno Du avantage.
Du avantage. Non, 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 du avantage. Ñoom peut-être xam nañ loolu sax, xam nga ñoom bi booloo jotee aussi dañu dem booloo ji ak waa Ndakaaru, te ñun ñoo leen gën a jege. Fass Benno moo gën a jege Fass. Ñëw ñu booloo ak Fass wala ñu ne ñun trois nañu booloo, waxuñu loolu. Dañuy dem booloo ji ak Ndakaaru. Am nañ ay intérêt personnel yoo xamante ne mi ngi écurie Ndakaaru. Waaw, ñoom Kati Diop ak ainsi de suite. Waaw, maa ngi koy nuyu moom tam, ñoo ànd ñëw keroog, maa ngi koy nuyu au passage, muy ko baax si ñun. Voilà, donc booloo boobu gisuma ci benn avantage. Dara xewul suñu diggante nag, ñu ngi jàppalante, ñu ngi déggante. Tapha Gueye dafa may woo di ma conseil, dama koy woo di ko yëgal ay affaire mooy wax. Bu ñu d'accord tamit dañuy wax ma moom ba am fu ñu yegg, après ku nekk delluwaat. Mais suñu mag la, suñu lépp la, suñu tonton la, xam nga.
Nu jeexalee ak benn question, mooy fédération lan la mën apporter tey ji làmb?
Waaw, fédération nag dina tax làmb gën a organiser waat, parce que non seulement ki koy jiite làmb moo koy tànn. Bu njëkk dañ lay indil njiit tegal la, comme Alioune Sarr nga xamante ne 2 at la fi waroon def, ñu dem fédération, def na fi 26 ans. Waaw, ñi fi jaaraat ñëpp presque ci tànku Alioune Sarr lañu toppaat. Li si changé tuuti rek peut-être mooy Alioune Sarr moo doon tànn ay nitam ñu muy liggéey ndool. Waaw, Bira Sène bi mu ñëwee dañ ko tànnal ñi muy liggéeyal, loolu du liggéey.
Malick Ngom la même chose.
Malick Ngom la même chose. Ba pare Malick Ngom moo gën a pire, parce que Malick Ngom dañ ko xamal ne doo bokkaat ci fédération bi. Non seulement sa contrat un an la, bu jeexee doo bokk ci fédération, doo doon candidat. Mais loolu dara jaru ko. Bu fekkee ku bëgg làmb nga di doxal làmb, man du ma nangu loolu. Benn at bu mu la jaral sa carrière si làmb.
Ok, li nga xam ne mooy Lutte TV day def Lutte TV Awards tey jii, suñu doon nommé tey meilleur lutteur tey, yow pour yow kan la si année si saison bi?
Meilleur lutteur, bon, lutte xam nga nag làmb dañ ko war a catégoriser.
Waaye tey suñu jëlee si VIP.
VIP, xool, bon, ñi bëriwul tam bëri na. Boy Niang bëriwul.
Modou Lo bëriwul.
Modou Lo bëriwul.
Tapha Tine bëriwul.
Pratiquement.
Waaye Eumeu Sène bëri na.
Waaw, Eumeu Sène bëri na. Waaw, Franc daal xam naa ne Franc daal moom def na exploit quoi, Franc.
Balla Gaye bëri na.
Waaw, Franc moom def na exploit. Waaw, Franc. Wax dëgg yàlla.
Soo ñëw si promoteur yi, qui est le meilleur promoteur pour yow?
Bon, fii nag ni ñu nattee promoteurs yi, man ak ni ma koy nattee du nekk benn.
Ok, yow nag noo koy?
Xam nga tey dafa am ñoo xamante ne dañuy tëgg ay combat yu neex wala combat yu mag, ñëpp di ko coow. Mais boo xoolee tey promoteur yu ndaw yi, ki nga xamante ne tey dafa def exemple, dafa def ñaata journée, 20 jours, non, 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 comme ku mel ne Ouzin Production, Bamba Milano ak yu demee noonu.
Wala Bamba Milano.
Ñooñu nga xamante ne tey dañuy ñëw Waa def exemple 20, 25 journées comme sëñ Modou Niang ni ma doon def.
Promouvoir.
Ñooñu ñaata lutteur la ñuy engagé? Chaque Combat am na 20 lutteurs yu bëri. Bu fekkee 20 journée nga am, am nga 400 lutteurs. Alburax exemple, bu fekkente ne si côté combat yu mag la quoi, ak spectacle yu demee noonu, moom mooy gàddu affaire yi. Waaw, mais problème bi mooy Alburax peut-être quatre journées lay def, trois ou quatre je pense, wala cinq, xamatuma exactement, mais quatre journées lay def. Boo defee quatre journées, 80 lutteurs nga engagé. 80 lutteurs boo ko la kii engagé 400 lutteurs. Bu fekkee da nga bëgg ñëpp di bëri, waaw, ñooñu tey dañuy war a dara jàppale. Ouzin Production, xam nga mi ngi tëgg mercredi, mi ngi tëgg jeudi, mi ngi tëgg lu nekk. Man dama organisé woon les mercredis de Tawfekh Production en 2011. Amoon naa fi tournoi bi ma doon def piscine olympique. Bi may tëgg tournoi bi, dama ne képp ku mos a takk ngemb bëri arène du ma la jël, ku mosul bëri arène lay jël. Bëri na tey ay lutteurs yoo xamante ne ñoom Onde le Fou yi, man maa la njëkk a tëgg ah.
On le faut.
Onde le Fou mi, Onge Ndiaye, ñoom ñaar ñoo waroon bëri sax d'ailleurs. Voilà, ak ay Zos 3.
Ah bon.
Voilà, ainsi de suite, bëri na.
Jàmm su ma juumulee.
Waaw, ñooñu ñëpp seen premier combat soppee galas. Waaw, moom it léegi entraîneur la. Voilà, ñooñu ñëpp seen premier combat man maa ko tëgg. Waaw, donc am na lu si xew ak yooyu yëpp, mais yooyu yëpp après on avance.
Si làmb la bokk daal.
Waaw.
Voilà, dafa am benn question boo xamante ne léegi la ñëw sama bopp, maa ngi si jégalu ñi nga xam ñoo ngi seetaan parce que si kanam la waroon nekk. Ànd Pokola ak Ada Fass, yow daa ngi koy rafetlu wala?
Ah, ay xarit lañ, bu fekkee ay xarit lañu di ànd. Seulement bu ñu ànd nañu ànd ci dëgg rek. Mais xarit kenn du xeebal kenn nit dama ne ko waroo ànd ak kii wala waroo ànd ak kële.
Non, des fois ñoom influence beeg yooyu noonu.
Voilà. Voilà li ñuy def yi.
Naan wolof mi ngi wolof ñaa naan: wax ma ki nga doon, wax ma ki ngay ànd, ma wax la ki nga doon, moo tax.
En tout cas ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañu. Kii cosaanoo Pikine, kii cosaanoo Fass. Donc ñoom ñaar ñëpp ci goxu làmb lañu dëkk. Donc seen ànd kenn du ko ñaawlu. Mais seen jëfin peut-être la ñu ñaawlu. Bu ñuy ànd nañu ànd ci dëgg, di dem fu ñu war a dem, di def lu ñu war a def. Waaw, loolu mooy wax bi.
Kon foofu daal mën na fa gis combat daal. Ay xarit lañu te ay combat yu neex la.
Bon, man côté boobu lu bëri ànduma ak ñoom, même ba ci Zarko bi ah. Ba ci Zarko bi. Waaw, Zarko bi mu dem nekkal xarit ba nga xamante ne combat mënutul dox seen diggante, man d'accord ma si loolu. Li Mbaye Gueye doon wax, mbër bu la daanee da ngay takkuwaat dem fayu. Boo fayoo ba pare, bu la neexee ñu nekkaat xarit.
Nga xaritoo comme Eumeu Sène ak Gris Bordeaux,
Bien sûr, loolu mooy yoon, da ngay dem fayoo ba pare.
Papa Sow ak Modou Lo.
Papa Sow Modou Lo, Papa Sow loolu bokkoon na si li taxoon Mbaye Gueye mere ko aussi. Parce que nit du la daan ba pare nga dem takk moom xarit ba dootuñu mën bëri.
Waaw, c'est ça.
Man damay fayoo ba pare, bu ma fayoo ba pare, bu la neexee ñu continuer di fayonte, bu la neexee ñu nekk ay xarit. Mais day fekk fayoo naa ba pare. Xam nga tey Ada Fass ak Zarko combat bu neex la. Ñu toll nii ah voilà loolu la.
Waaw, combat bu neex la, revanche la moom, revanche bu neex. Vraiment président, kontaan naa trop ah nga recevoir ma fii si restaurant Tawfekh. Xam naa nag xat bi moom yoon nu mu tuddati sax jot moom mayewu ko, waaye xam jéem ma si xatal xatal noonu, mais maa ngi lay remercier bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Bi ma suñu première jàkkaarloo te mooy nag ni ñaan Yàlla mu mën a nekk suñu mujjee teelu jàkkaarloo. Ma bàyyi la nga tàggoo aussi nuyu say am di jàmm.
Dëgg la. Waaw. Waaw, yow tam dañ lay sant vraiment, di la gërëm te di rafetlu sa liggéey. Waaw, ndax yàgg nañ la suivre, ñun yàgg nañ ci làmb, donc génération bi ngeen di ñëw di yëngu ci làmb yëpp, loolu mi ngi mel ni démb si ñun.
Mu ngi mel démb si yow.
Voilà, mi ngi mel ni démb si ñun, xam nga. Voilà, donc dañ lay gën a ñaaxaat rek te xale yu bees aussi di roy si yéen. Waaw, di sant nag waa Fass.
Bien sûr.
Waaw, ndax ñun moom lu ñu am Fass moo ñu ko may. Lu ñu am ci àdduna Fass moo ñu ko may. Lu ñu nar a am tam sans waa Fass bëgguñu loolu. Ñun Fass rek la ñu am. Dañ leen sant di leen gërëm. Di sant secrétaire général Adama Soumaré. Di sant di ko ndokkeel nag si turam bu bees bi, dañ ko tuddee doom.
Macha allah, macha allah, macha allah, ku baax rek moo mën a am loolu.
Voilà, juróomeelu turam doom, kooku ku baax rek moo ko mën am. Voilà, vraiment. Di sant Pam Mbodj moom mi nga xamante ne mooy trésorier bi. Waaw, di téye koppar yi et puis di ko jaaral yoon, wax dëgg yàlla. Waaw, di ko jaaral. Di sant Jili bu baax, Jili Dieng ak Jili Mbay sama xarit. Waaw, Jili Mbay bu Faas, Matar Fayax, Ñang Mbodj, ñoom ñëpp vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant Thian. Thian nag dafay kenn ci man ci làmb. Xam nga dafa am loo xamante ne day am complicité saa su ne.
Bien sûr.
Dafa am koo xamante ne man ak moom dañu bokk xel ci làmb. Lépp lu ma xalaat xalaat na ko. Lépp lu mu xalaat su ma koy wax wala mu yeggale ma yeggaleel ko ba ci combat yeex yëpp.
Comme ay frères siamois, comme on dit.
Voilà, mi ngi France, mi ngi Italie, mais dañuy déggante ci làmb, dañuy waxtaan, dañuy vraiment daal moom sama lépp la ci làmb.
Macha allah.
Voilà, donc sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di sant ñi may liggéeyal fii tamit. Waaw, samay employé ak samay client ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant ëxloo làmb yëpp.
Waaw, di wax ne rek gars yi nañu waajal fédération bi, xam ne rek avantage yu mbër yi ñoo si nekk. Xëy na nag bëri na ñoo xam ne comprendre ñu lu bëri, parce que tamit dafa manqué politique de communication, amul communication. Am na ñoo xamante ne tey boo leen waxee lan mooy ligue, ñu ne la xamuñu ligue, lan mooy sous ligue xamuñu ko, waaw, lan mooy district yeex yooyu yëpp xamuñu ko. Yaa ngi dégg, fédération bi naka lay doxee xamuñu ko. Donc loolu yëpp dafa jiitu woon aussi li xew. Voilà, mais nag si gars yi la yéexee aussi, parce que tamit loo xamante ne depuis un an lañ leen wax ne kii bu jeexee fédération lañ jëm, léegi yéen préparé wu leen ñu dem vers une fédération. Donc pour man CNG moo waroon jouer ci loolu diggante un an yii di def communiquer ci loolu. Waaw, mais pratiquement du ñëpp ànd si fédération bi. Waaw, loolu mooy li leer.
Ah, mais léegi comme que adopté nañu loi yi ak règlement yi, ay statut yi, ça veut dire que d'accord nañu.
Waaw, mais adopté nañ ko. Waaw, tey jii envoyé nañu ko tey jii, donc ñëpp d'accord nañ ko.
Waaw, même man sax envoyé nañu ma ko, waaw.
Voilà, donc nañ naan rek mu doon liggéeyal si ñun ñëpp.
Kon ça veut dire c'est validé. Ñu bañ ko bañ bëre sëgg bëre.
Ah, sëgg bëri.
Ala kulli al foo jaar dem le 8 incha allah novembre li nga xam ne mooy fédération mënu ñàkk.
Munul ñàkk. Incha allahu rabbi.
Vraiment maa ngi remercier bu baax président Mbaye Diop, maa ngi remercier bu baax, di remercier ki nga xam ne mooy sama caméraman Ibrahima Ka Cakawéri, di nuyu tamit sama xulowaale Ada Fass, maa nuyu ko bu baax a baax.
Waaw, yéen sant bu baax a baax. Ibrahima. Ah, dafa waaw, de xulo wàlla ñëpp la moom.
Ah, donc sama xulowaale, mais nag xam nga ñun il faut que ñuy wax tamit, mais donc dañ koy jëlee côté positif rek, parce que des fois di nga wax dara si mbër sax mu gisee ko beneen côté négatif, te Yàlla xam na ni que jubluwuñu si lenn loo xam ne rek lu ñaaw la.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Des fois di nga wax nag, mais des fois xëy na wax moo jafe tuuti nag si làmb, donc ñu continuer supporter aussi.
Non, c'est que nag dafa am ñoo xam ne boo leen affronté foog nga am ñoo dem waxtaanal bala ngay dem si ñoom. Waaw, ñu dolli la xel ba pare nga doog a dem. Waaw, xam nga yéen a am expérience ci làmb. Waaw, donc xale bu nul ñëw rek sóoru leen nii ci waxtaan.
Waaw.
Waaw, parce que foog mu am fu mu jaar. Waaw, aara bu amoon fu mu jaar ñu waxtaan moom mu ñëw jàkkaarloo yow, bu boobaa doo ko mën ci kàddu.
Mais soo ñoom ñëpp samay fils lañu, ñoom ñëpp samay fils lañu, ñëpp c'est la même famille ah.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc ni ñaan Yàlla rek Yàlla def lu gën ah. Donc Yàlla def tawfeex li nga xam ne moom mooy làmb ji ñu jëm nii.
Kontaan nañ vraiment, kontaan nañ.
Donc ak aussi fédération bi su fekkee moo gën Yàlla na taxaw, su fekkee tamit leneen a tamit lépp daal nañ ko waxtaanee daal, moom moo gën.
Waaye de sant na sama boy ah, ñoom Pape Faye, ñoom Petit Lamine, voilà, ñooñu vraiment dañuy dund làmb.
Waaw. Bien sûr.
Waaw, ay xale lañ, samay doom lañu. Seen papa laa doon àndal, mais man nag ñoom dañu am complicité si làmb.
Bien sûr.
Dañuy waxtaan, dañuy échanger combat yi yëpp, pratiquement combat yi taxaw yëpp ñun dañ koy taxawal.
Bien sûr.
Avant promoteur di ko taxawal, ñun taxawal nañ ko bu pare.
Taxawal ngeen ba pare.
Voilà, donc ñoom dañ may wéttali si làmb dal. Waaw, maa ngi leen sant bu baax a baax.
Grand place lamb la daal.
Waaw, vraiment non, fii place, grand place làmb la.
Voilà. Macha allah, donc leen jox rendez-vous ak beneen invité si Lutte TV. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf, xewal.